Mu taxaw ne Macky Sall sa régime bii nii ngay def lii du jàll. Kon moo digganteem ak Macky Sall nii la mës a demee. Kon tey jii nii bu fekkee Macky Sall daf koy proposer yenn yii nii, tëb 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 subitement génne ko, moom aussi mu nangu loolu, day ragal ay ñooñ.
Xam nga Idrissa Seck waxoon na fi maanaam nen boo bëggee doonub sekk da ngay ñaan Yàlla way juróom boof ko. Xam nga Idrissa Seck bi mu jubee Abdoulaye Wade toog naan ñoo ngi tabaski lool li, xaw ma ndax vous vous rappelez ci année yooyu noonu.
Bien sûr.
Yooyu xam nga man après nag looloo ko yóbbee ci li nga xamante ne tey jii kat Sénégal yi bëri dañ ko weddi. Kon Ousmane Sonko yaakaar naa ci conscience bi mu nekk nii itam Peut-être dernière minute mën na waxtaan.
Looloo tax nag Ousmane Sonko du def erreur boobu.
Yaa ngi dégg, waaye nag ci intérêt maanaam parti am lay doxee, xool itam naka lay sauver li nga xamante ni moom moo di Sénégal. Waaye itam est-ce que moom Ousmane Sonko tamit dina bokk? Loolu itam point d'interrogation la ba tey.
Yooyu ko libéré rek, duñ ko libéré. En tout cas li leen mayoon ci ay simili ci lu jëm ci wàllum waxtaane li ci réew mi romb na 10 minutes ya, jàll na bu yàgg.
Kon ñu topp ka daal.
Ñu topp rek ci li xew ci réew mi te fàtte ni dañoo war a topp ci ay cas yoo xamante ni itam ñu ngi fii, ay cas yu doy waar. Cas bu doy waar chettt, mbir moo xamante ni daal yéeme na. Waaj ci jëmi boppam daa am nu mu doxalee ak jabaru dégg ak xaritu jabar ji. Ci diggante bi mu doxalee noonu ak xaritu jabar ji, maanaam daal maanaam daa meloon ni daal dañ caa nekkoon am lu leen gis. Ka leen gis nag doom la, doomam la, maanaam doomi jabar ji, doomam ci jëm boppam moo leen gis. Doo xale bu jigéen bi, maanaam xale bu ndaw bi, bàyyi ba nu toog ca boolu añ ba mu wax lu ni weng. Lu ni weng, bàyyi ba nu toog ca boolu añ ba mu wax lu ni weng. La mu wax ca boolu añ ba nag fi ñu toll nii mooy kaa bi te moo jaaxal ñëpp.
Xale yi bu ñu moytuwul.
Tu nga ni dunu tey nga ñuy nataal, dañuy teewlu waa ji moom ci jëm boppam mu expliqué ñu li nga xamante ni moom moo ko dal. Vraiment moom it mu doon koo xamante ni mu ngi suivre suñu émission bi. Rafetlu ko bu baax a baax a baax, ñu teewlu ko ki ne ayca.
Waaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Waaw, man nag day dañ maa booleeg yow ndax dama amoon benn cas, te cas bi xaw maa jaaxal lool. Ma amoon yaakaar ci ni di nga ma dimbali ndax gis naa seen liggéey bu rafet bi ngeen di def, maa ngi koy teewlu saa su ne. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci lool. Ma amoon yaakaar ne ni di nga ma ci dimbali, ma ni naa la ko wax ndax dama nekkoon ak sama soxna. Naam, soxna si bi ma koy takk nag, mbokkam yi ñu ci bari nanguwuñu woon, ndijaayam ak papaam donga nangu woon, sama yaay it noonu nanguwul woon. Waaye Yàlla dogal ba sëy am suñu diggante, maa ngi moom ñu nekk, am nañ ñaari doom. Bés nag am xaritam boo nga xam ne da daan ñëw ci kër gi, man ak moom dañoo yabante lool, miinante lool. Moom nekku fa woon, moom sama soxna bi ma nekkee ak xaritam bi ci biir néeg bi ñuy waxtaan di kaf bay bëre noonu rek, sama doom bu ndaw bi dugg si. Waaye liñ naan xelum xale rek, ndax moom xëy na waxam sax setul bu baax ndax xale la. Bi yaay ji ñëwee ba taal añ, ba ñuy añ ci añukaay bi, ma dégg yaay ji gëdd ko. Ndekete booba xale bi wax na ko yaay ji. Ma dégg yaay ji gëdd ko ni ko: "Nga ni lan la sa papa doon def?" Mu ni tekk waxul. Man sax dama tiit. Mu gëddaat ko, xale bi ni ko: "Sam papa daal lim doon def ak sa xarit boobu," wax ko turu xarit bi, ni ko: "Sama papa lim doon def mooy comme li nga doon def ak borom bëccëg, te couleur bi ñëw ci kër gi di bëccëg." Waaw, ma ni man erreur am na, ndax loolu weesuwul mbetteel ci man, ndax am naa ci lu ma bett lool. Bëccëgkat bi moom lan moo ko jotaleeg sama soxna? Te man kee naam sequma ak moom dara, Yàlla xam na ko, erreur moo am. Dama doon bëreeg moom ba yéeg nii ci kawam rek, xale bi ñëw. Moom sama soxna jàpp na ni man dama doon def lu ñaaw ak xaritam, ndax la ko xale ba wax ak waxu xale. Léegi nag borom bëccëg bi lu mu wut ci kër gi? Ndax man njortu woon naa borom bëccëg bi ni yaa quelque chose, ndax bu daan ñëw ci kër gi léeg-léeg du jaar ci buntu bi féete ci kaw mbedd bi, buntu ba féete ak fa mbalit ma nekk ca gannaaw. Mooy sama kër dafa am, maa nga dëkkee kër Isaa ca biir, waaye fa mbalit ma féete ca buntu ba ca ginnaaw fa lay jaar. Ba bés sax maa ngi ko doon wax soxna si, maa naan ko: "Yow kii bu ñëwee," mu ni ma fi muy rëdd moo tax, ndax côté Ak karo yi. Loolu nag jaaxal na ma lool, ndax man sama soxna xam naa jikkoom bu baax. Ba ma koy takk am na fu ma ko fekkoon, may xeex, Yàlla dimbali ma ba ma jëlee ko fa. Te jamono juñ toll nii maa ngi déggaat ñu ni day commencé waat di dem ville, ndax depuis boobu ba léegi mu nga seen kër, dafa ñibbi kër yaayam, kër maamam sax la nekk, kër maamam la nekkal. Waaw, man daal li ma bëggoon mooy ku ma jàppale ma jotaat sama soxna, ndax wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, donte it lii am am na, waaye bëgg naa koo tegaat ci yoon wa ma ko tegoon, jàppale ko te Yàlla rek tax. Lii nag naqari na ma lool, may ñaan Yàlla mu dimbali ma ci ba ma génnaat ci, waaye daal li ma bëggoon mooy ku ma ci jàppale. Waaw, ma ne nag naa la ko wax. Waaw, soo ma ci mënee dimbali nga dimbali ma ci te Yàlla rek tax, ndax gis naa liggéey bu rafet bi ngeen di def, rafetlu naa ko lool wax dëgg Yàlla. Waaw, man daal mu ngi noonu, kaabaa ngi noonu, moom daal jaaxal na ma lool. Su ma soñoon nag nga am nga xool noo def rek ba dimbali ma ci.
Bii kaa doy na waar de.
Waa ji de rëdd na bëri daal lu mu war a rëdd.
Ah waaw, nee na fa muy rëdd la.
Ci rëdd ba la.
Xam nga waa ji dafa rëdd bëri daal lu war a rëdd.
Mais bëccëgkat bi aussi tamit, wax dëgg Yàlla, bëccëg rek ngay bëccëgu nag tamit doy na waar.
Déet. Déet, xam naa ñaari mbir la doon rëdd, xam naa da doon rëdd ñaari mbir bokkul.
En tout cas
Fall, ñiy rëdd bëri na ci réew mi.
Moom nee na ndaw si ni ko fa mu war a rëdd la. Fa
Booba nag la xelam waroon a ñaaw, Fall. Ba mu ko ne fa mu waroon a rëdd la, booba la xelam waroon a ñaaw, ndax nag doo fi bàyyi buntu boo xam te ne mu ne weng buntu avant ñëpp di fa jaar, yow ngay préféré di jaar ci buntu derrière bi. Fall, waa ji waxul lépp sax, ndax sànq daf maa ni ci ginnaaw dafa am fi waa ji doon jaaree, dafa am néeg boo xamante ni néegu gan la. Ma ne ko yow nag ba nga fa defee néeg ba ca nga waroon a xoolaat sa bopp, ndax nii rek la mën a demee. Muy nag Fall phénomène boo xamante ni bëri na lool ci réew mi. Ndax moom tamit ku góor ki il est fautif, dafa def erreur, parce que boo déggee mu ne dama doon foow ak sama xaritu jabar, ñu miinante, ñuy bëre ba ma tëdd ci kawam, xale bi ñëw, xale tamit la mu gis dong lay wax. Surtout que bu fekkee éducation bi dafa xaw a des ba ñu tàmmal ko nettali, parce que nag am na xale yoo xam te ne dañ leen tàmmal nettali ci réew mi.
Mais daal ak lu ñu tàmmal xale bi nettali tamit, waa ji ci jëmi boppam warut a bëre ak xaritu jabaram yenn bëri.
Mais loolu du yoon, Fall Damel, du yoon, parce que ku dul sa soxna am na foo xamante ni da nga faa war a mën a yem ak moom, muy ci góor ki du ko ci jigéen ki, parce que dañuy faral di wax naan jigéen boo amee boroom kër dafa war a gàtt tànk, gàtt làmmiñ, warta am ay xarit yu góor, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais góor aussi noonu la, parce que man yaakaar naa ni sa xaritu jabar waroo leen séq ak loo leen mënti séq, séq leen jàmm quand même, parce que sa xaritu jabar la. Mais ci bëre ba yéeg ci kawam di ci am. Ah Fall Damel, loolu doy na waar.
Kaa yu mel nii ay bu dee kaawu bëre bi moom, kaa yu bëre bi rek nekk ci kër gi di bëreeg góor, di bëreeg góor ba musiba dal leen, bari na lu muy am ci réew mi.
Bari na.
Des fois da ngay gis nit nekk ci kër.
Doomu nijaay ak doomu bàjjen.
Doomu bàjjen ak doomu nijaay. Ne ci kër gi di dàqante, di tàppante.
Uufonteeg yooyu yëpp.
Uufante. Da ngay yor jabar sax ñuy uufanteeg moom ci kër, te loolu c'est pas sûr. Am na benn mag bu ma mas a wax ni ma jabar ni jabar yi, jabar soxna yi lay waxal de. Ni góor boo amee sa jëkkër mu fiir. Sa jëkkër bu fiiree, bul bëree ak kum wóoluwut.
Muy waxi dëgg.
Te mën ngaa nekk ci kër gi, ñeneen nekk ci kër gi ñoo xamante ni yow sa jëkkër wóoluwu leen, ngay nekk di bëreeg ñoom ak a dàqeeg ñoom ba musiba mbaa ba kumba fekk la ci.
Ma yokkale ci benn mbiram.
Waaw.
Mbaa xam nga ni jigéen bu xas am borom kër, ku dul sa borom kër waroo yor numéro am.
Téléphone.
Avant tout.
Gis nga yow nag aan nag.
Waaw.
Kuy seetaan sa statut yow?
Déet non, déet non, déet non, xaar non, maa xam nga la sa xaritu jëkkër doo déet pour bëgg lu baax.
Waaw.
Sa xaritu jëkkër yem nañ ngi salaamualeykum, waaleykum salaam, bu ñëwee kër ngeen nuyoo, jeex na. Maanaam pour lu baax.
Déet, déet, ci réew mi ñu ne kii dafa bon.
Déet non, du question bon, xam nga la seytaane moo bëri doole.
Dama ni lu seytaane bëri doole bëri doole, aan damaa bëgg nga xamante ne ñu ngi au 21e Diine ak jamono.
Ma laaj la benn question. Yenn saa yi doo sol tubéy bu baax, yow mii sa xarit jëkkër ne la ah taa yaa ngi ci dara.
Mais bëri na.
Waaw, kon waa léegi nag, waaw kay. Waaw, mais léegi wuy ma, léegi nag.
Léegi teel nañu.
Eh, jamono jooju la ñu Dañ koy nangu.
Xam nga bañ toll. Fall tamit tey jii maanaam bu gisee man sama jabar sol tubéy ne ko ah madame en temps yaa ngi ci dara, mu ne ko waa jëkkër na nga def ba nga commencé yaatal. Bu dee Fall maanaam xel maanaam moom xam nga rek yaa ma gën a xam.
Waaw.
Mais da koy jël xaritoog moom.
Bu baax.
Mu naan la ay mon chéri, mon amour, dama naa la kañ nga ma seet seeg yooyu ba seytaane ñëw ci.
Jamono jooju lañu toll. Fall Damel léegi affaire yi dafa avancé.
Léegi kon ku ko bañ kon na nga ko moytu.
Kii moom la war
Mais nañ wax, nañ ñëwaat, nañ ñëwaat ci nañ ñëwaat ci nañ ñëwaat ci thème bi mooy bëccëg bi.
Non déet, non, lii parenthèse la woon rek pour li Fall doon wax quoi. Parenthèse la woon, parenthèse la woon.
Nañ ñëwaat ci thème bi muy bëccëg bi. Bëccëgkat yi ak ñi yor yooru ci biir këru jàmbur
Ñi ngi toj réew mi.
Ak livreur yi, livreur yi yëpp nañ leen ci boole.
yi, livreur yi, cag-cag yi, waaw
Cag-cag yi. Ah waaw.
Càkka yi nañ leen ci boole.
waaw.
Waaw, ñi ngi toj réew mi.
Yooyu bari na ci réew mi, mi ngi toj réew mi. Des fois nga gis livreur boo xamante ni day livrer, waaye moom marchandise tax koo jóg.
Wallaay, te 10 heures rek lay livré wala 11 heures, wallaay.
Marchandise tax koo jóg, soit am na xale bu jigéen bu muy lorñe ca kër ga, wala
Wala borom kër ga ci
borom kër ga.
Jabaram.
boppam di ko woo. Ba mais Fall Damel, comme sunu temu démb bi, loolu bëri na ci réew mi. Maire yoo xamante ne nii dañuy nekk ay mag, jël seen appartement di woo cag-cag yi naan leen kaay yóbbul ma lii, kaay yóbbul ma, fekk xoolal yóbbuluñ ko dara, dañuy bëgg kese mu satisfaire leen ci kaw lal ba.
Noonu la amee tamit xale yam tey kat dañuy ne ay mère bëgg leen a kii, xam naa loolu sax après ci kanam nañ ci ñëw incha allah taala.
Waaw, gis nga yooyu yëpp.
Déet, mais déet, affaire vice versa la rek, ñëpp am problème.
Waa kay, yooyu yëpp.
Fall, ñëpp am problème.
Waaye nag kaay ma wax la an gis nga man li may faral di wax rek.
Waaw, ñëpp am problème.
Gis nga jigéen ñi dafa am doxin boo xamante ni jigéen da koo war a dox. Foofu damay d'accord ak yow. Boo xësee ba sëy ak ba sëy, am na yenn ñàkk fayda yoo xamante ne wala yenn bàyyeeku yoo xamante ne waru la. Lu bari da nga ko war a di bàyyi xel. Mais tamit yow cadre bi nga waxee sànq, ñun dañoo toll si jamono joo xamante ne nii 21e siècle lañ toll, Fall Damel. Xam nga léegi sa xaritu jëkkër ay mon chou nga ciy bind, ay bébé d'amour, bu ko defee ngeen di message ante, doo ko wooyee sax turam, mon amour nga koy wax. Mais boo génnee, ah, par exemple nga génn yu chéri, chéri ni nga def baax na, chéri mool nga, affaire yooyu noonu jamono jooju lañ toll au fait.
Mais Fall Damel, lii daf ma fàttali ba benn histoire li mu wax nii.
Mais
Sayyidatuna Aïcha mi nga xamante ni moo nekkoon soxna si yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
ànd nañ maanaam di voyage yi ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ba ci digg àll bi, maanaam moom fa mu yéegoon xaw a am benn paan, am benn maanaam jaam bu wàcc di ko réparé, xam nga rek fa mu yéegoon. Ñoom yonent bi ñoom seen cortège daal di avancé dem lu toll ni maanaam fii ak ville. Ñu jékki-jékki seen leen maanaam Sayyidatuna Aïcha nga xamante ne maanaam mooy jabaru yonent bi muy ñëw, automatiquement la yëfari wax da doon njaaloog jaam bii,
Auzu billaahi.
mais jabaru yonent bi laa la wax de. Après xam nga fan la mujj? Yonent bi dafa ne Aïcha dama nga toog seen kër ba ma régler problème bi ba pare. Demal nga toog seen kër ba problème bi réglé ba pare.
Waa léegi
Kon xam kon maanaam kon même bu dee loolu amul, nit ñi psychologiquement seen xel bu ñu gisee ñaan ñu ànd rek, yaa ngi dégg, dafa am ni mu demee. Moo tax kon jigéen li dafa nekkoon jigéen kenn rek moo nekk sa xarit muy sa borom kër.
mooy ñaaw njortu daal.
Mais nañ wax ci waa ji li mu wax. Waa ji nee na ndaw si dafa am milieu bu mu ko fekk.
Surtout loolu.
Man xam naa benn waay boo xamante ni dafa fekk jigéen ci milieu.
Wallaay,
Milieu boo xamante ni mooy comme genre milieu yooyu rek ñiy jaay seen bopp.
ñuy jaay kii rek, waaw.
Yaa ngi dégg? Waa ji récupérer xale bi, waa ji récupérer xale bi, bi mu récupérer xale bi yóbbu ko ci këram, waxtaan ak moom. Jour boobu noonu client la ko defoon. Yaa ngi dégg? Mais biñ seqee ba noppi ñu nekk di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba waa ji gindi ko ba takk ko ba mujj mu nekk soxnaam. Mais problème bi mooy ndaw si dafa mujj genewu ndax heure bu waa ji waxee ak moom bu coow naree am wala xuloo naroo am danaa ko xamoo sa bopp. Isam la xamoo sa bopp, yow boo xamoon fi ma la jëlee wala da ngaa fàtte fàtte xaju fi, yooyu noonu la koy wax.
Waaye tamit nag
Te waa ji gis nga mi ngi junjaat loolu.
Te
Mais Fall, fan la problème bi
Kon
fa mu ko jëlee woon.
jógee? Waa léegi na ñëwaat encore ci problème bi.
tamit loolu il faut ñu bàyyi ci xel.
Fan la problème bi jógee? Doomu femme bi moo gis.
Waaw.
Léegi est-ce que kon jotul ñu yar xale yi ci maanaam loo gis nettali avant tout? Noo xaaral damay ñëw, ndax itam lépp luy jig njaag xale bu doy moom moo jig njaag.
Waaw.
Dèjà moom femme bi sëyam dina yàqu, ndax lan? Xale bee gis wax ko, yaa ngi dégg, de un, de deux, maanaam xale bi moom daanaka gis mu muy def lu yoon tey di moom suturaam dina xaaweeku. De trois itam yàq na diggante baayam ak yaayam. Kon donc est-ce que jotul kon Fall kooku maanaam boo amee xale lu mu gis, déedéet, non non, même bu dul loolu, maa xam nga la tere xale lu mu gis wax, xale du lu mu gis wax.
Waaw, pour nga tere leen néeg yi ñu bañ a dugg. Bul dugg ci néeg del fekk.
Dama ni an
Loolu itam yar la ci société bi. Tey jii xale jaxase ne maanaam tantam ak yaayam, te loolu du dëgg.
d'accord naa, du yoon xale lu mu gis wax, mais dégg nga waa ji lan la wax, xale bi xamul dara, waxam sax setul bu baax. Xam nga kon kooku tey ñii jigéen ñaa ngi fi di def yoo xamante ni
Waaye attends,
Waaye ku xam sa lu muy wax.
ci kër gi. Dama ni
waaye xale bu xamoon dara dina toog ci digg ndab li naa ko yaay li nga doon def ak bëccëg bi la sama papa doon def ak.
di ko wax mi ngi noonu.
Waaw kay,
Xam nga tey jii nii xale bi ñàkk xam daraam moom moo tax mu causé problème bi yëpp. Te tey jigéen ñu bëri ñi ngi seen kër di def naka su dul noonu, seen doom bu ndaw di kii dañ naan xamul dara.
Wala ma moo kii de, kii dafa xam dara, fekk yow ki ngay xeeb naan xamul dara, moom mooy génn nettali la ko ci mbedd bi.
Léegi léegi am naa itam Benn question.
ku la romb di la xoolee loolu noonu. Te gis nga aan bala ma lay jox kàddu gi, li Fall Damel wax nii léegi dafa daloon sama benn copine. Ñu xamante woon par hasard par kii WhatsApp.
WhatsApp.
Groupe yi rek xam nga mu dem nag ba bëgg ma. Ma jàpp ko man tamit, ñuy waxante lu baax, ma koy conseiller ci lu baax. Man yéex naa xam ne sax ndekete day génn guddi.
Ah.
Waaw.
Génn guddi maanaam?
Day jaay boppam.
Jaay?
Day jaay yàpp. Bàyyi li ngay def Fall, yaa ma gën a xam loolu, arrêté. Yaa ngi dégg?
Déet, déet,
Man yéex naa koo xam parce que groupe WhatsApp buñ ko ubbee ñëpp dañuy duggandoo. Yaa ngi comprendre? Léegi nag mu nekkoon ku baax, wan ma mbaax, maa ngi moom ñu dem ba jàppante, ma dem seeti ji ko affaire yooyu noonu, ñu jàppante nekk ay xarit, lu ko naqari mu wax ma ko. Man jour bi nga xamante nii dañ koo arrêté, ma toog WhatsApp 2 jours, 3 jours. Parce que dañ ko fekk ci benn milieu, nee nañ ma yorul woon pièce. Carte. Ah, même carte d'identité aussi yoru ko woon.
Moom.
Moom. Ma toog 3 fan, ma toog 3 fan di ko jéem a woo WhatsApp, di ko woo, di ko woo, di ko woo, mënuma ko jot. Ma woo sunu sama xarit bi nga xam te ne moom moo ma dugaloon, ma ne ko diw dama koy woo rek mais mënuma ko jot, génn na àdduna sax léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko dama koy woo rek mënuma ko jot. Mu ne ma kon yow yëgoo problème am bi mu am? Ma ne ko ban problème? Mu expliqué ma. Léegi bi mu ma expliqué, ma ne ko yow lan ngay wax nii, ban milieu nga ma wax, lan la doon wut foofu? Mu ne ma yow da ngay dof doflu wala da ngaa dof, kii loolu lay liggéey. Léegi ci biir liggéey boobu man je me suis toujours dit que nii nit doo gis ci moom, doo gis ci moom loo xamante ni yanuwul maanaa rek nga bàyyi ko.
Wallaay.
Doo ko doo du ànd boobu te wan na ma xol bu rafet.
Bu rafet.
Donc kon man lépp loo xamante ni dinaa ko mën ci wax pour dëppan ji ko, dinaa ko def. Ci noonu comme li Fall wax, mu am benn client mu dem ci moom, client boobu noonu mujj takk ko, te waa ji ko takk man dama ko xam parce que maa ngi moom bokkoon nañu koñ Dakar, mu nekk sama gaayin. Yaa ngi comprendre? Léegi bi mu nga xamante nii kii na ko, après mu takk ko, man ma xamanteeg waa ji, wax ko waa ji ne ko ku baax la affaire yooyu noonu. Waa ji ne ma man dama ko bëgg a génn ci yoon bi te Yàlla rek tax. Ma ne ko kon jàppale ko. Mais gis nga an am na vice yoo xamante ni peut-être am na ñoo xamante ni bu ñu tàmmee benn mbir, pour ñu bàyyi ko problème lay doon.
Alkaati di bàyyi dóor.
Te loolu tamit gis nga waa ji nee na femme bi dafa divorcé, dafa dem mer dem ci kër maamam, mu dégg ni mi ngi commencé waat di génn.
Alkaati di bàyyi dóor.
Parce que loolu la tàmm au fait. Gis nga nit boo tàmmee benn affaire, ki ma leen di wax sama copine boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, noonu la demee, dafa dem ba affaire bi dafa mujj nekk.
Drogue.
Donte ñun wax nañu lu nekk. Jëkkër ji problème bu mu am ak moom, man lay woo expliquer moom, ma dalal ko ne ko comprendre ko, lii ko lee ko dina ci mës a jóg. Mais ci biir sëy bi sax dafa doon génn di def loolu ba loolu indi problème, mu ëmb ci jëkkër ji yàq ko parce que bëggul woon loolu noonu nekk handicap, doom nekk handicap seen diggante ba du mën a def li mu bëgg a def au fait. Dem ba sëy boobu noonu tas.
Ah
non si Fall, maa ko dund au fait, maa ko gis. Yaa ngi dégg? Moo tax am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni nii dañu naan dañoo bëgg sëy, mais ci biir sëy bi ñoom jikko ji nga xamante ni dañ koo tàmm mënuñu koo bàyyi. Te nag Fall Damel, gis nga booy tàmm jikko na doon jikko ju baax, parce que li may wax saa su nekk rek, jigéen dafa war a am ay valeur. Gis nga jigéen magasin la. Kon man conseil wu ma benn jigéen ak lu dëkk bi métti métti ak lu situation xat-xat-xat ngay jaay sa bopp, parce que tey jii nii loolu feebar bu nekk mën na la koy indi, mën na laa indi problème yu nekk ci
ak ëllëg ci biir boo màggetee, wallaay.
Way la.
Sa yaay doon jaay yàpp fi dëkk
topp say doom. Gis nga moo tax jigéen ñi war a def attention Fall Damel, doy na waar daal.
Gis
Jigéen ñi nañ def attention comme ni nga ko waxee, waaye tamit aussi nit mën naa bon mu jekki-jekki baax.
Bëri na.
Kon borom bëccëg bi tamit moom daal.
Déet, noo faal foofu, noo faal foofu point d'interrogation. Xam nga itam maanaam waa ji boo diggee dafa ni bi mu koy takk waa maanaam moom yaayam daf bañoon, xale bi jigéen itam ay famille dañoo bon. Est-ce que kon xamuñoo ne que lan la xale bi jigéen bi nekk?
Mais mbëggeel.
Yaa ngi dégg? Non, dëgg la mbëggeel, mais itam souvent tamit gis nga, souvent tamit maanaam gis nga waxu waajur daf lay topp. Bëri na ñoo xam ne tey jii kat dugg nañ ci sëy rëcc bëgg a génnaat, xam nañ ne buñ delloo seen kër seen yaay duñ leen supporter, ndax seen yaay ne leen bu ci dugg, muy góor muy jigéen. Kon donc ak lu mënti am tamit am kilifa daf ci am solo.
Mais kilifa mooy base bi, mooy
Déet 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 gis nga tey jii maanaam boo amul kilifa yii det lay mujj. Léegi moom waa ji lan moo tax bëccëg borom bëccëg bi di ñëw? Est-ce que waa ji kon moom kon bi nga mu ngi doon bind?
Déet déet.
Déet déet déet, non non, kay non, gis nga souvent bëri na jigéen ñoom tey jii kat ñu ngi sëy, seen jëkkër mënul leen dara. Yaa ngi dégg? Au lieu ñu ñaan baat dem, mais dañ koy tromper.
Des ci sëy bi.
Waaw, loolu dem.
Léegi itam Waaw, mais bëri na fi.
Am na ci réew mi.
Bëri na fi.
Ah.
Am na fi jigéen ñoon, man gis naa woon tey jii moom rakku jëkkëram moo ko ëmbal.
Rakku?
Jëkkëram.
Moo ëmbal.
Moo ko ëmbal moom.
Mais goro yu góor yaa ngi fi di ëmbal goro yu jigéen ci biir
Mais changé.
Goro yu góor.
Fall Damel.
Fall Damel.
Bokk ak sa papa jëkkër.
Fall.
Dama ni moom.
Gis nga kii nii, Fall, waa ji. Waa ji peut-être wax na histoire am, mais est-ce que itam waa ji te itam tamit xam nga itam jigéen bu jaay boppam bu yàggee tamit, est-ce que dina am maanaam sa satisfaction ci góor? Ban genre góor moo ko mën a satisfaire sexuellement?
Waaw, bu dee daa tàmm yu bari.
Déet, déet.
Bu dee daa tàmm yu bari.
Xam nga boo tamit maanaam nga ñëw ci xale boo xam te ne maanaam mooy xamul dara, waa ji bu dee kii mooy premier maanaam mu jigéen bu mu sëyal, est-ce que mën na ko satisfaire ci ko am ne tey jii kat chaque jour moyen na cinq clients ba six clients? Mais Déet, mais xam nga itam boo mënu ci moom dara, day dem xooli keneen ko xam ne mën na.
Ah, day doy waar.
Loolu la rek. Est-ce que kon tey jii kon du waa ji moom jigéen bindatul woon?
Mais ku dem ba bëgg a baax tamit, pare pour baax pour sëy aussi.
Mais Fall.
Tamit ah, bu du woon ak xëy na bu du woon ak borom bëccëg bi kenn du ko bëccëgoo.
Kan moo la wax ni bu bàyyee maanaam dina amaat feneen fu mu nekk ci jàmm, kenn bañ ko yàqal? Moo tax kon mu am jëkkër kee di ko defaral.
Mais Fall, bu dul woon ak borom bëccëg bi tamit dina ku ko bëccëg.
Loolu donc Waaw.
Loolu ay di bëccëgal ay bàyyi nit ñi ñuy ñëw sa kër di bëccëg.
Loolu Mais lépp rek dara baaxu ci.
Man sama kër kenn du ko di bëccëgal.
Mais xam nga la dara baaxu ci. Mais gis nga thème bii nii, il faut ñu génne les non-dits.
Thiaw.
Waaw kay.
Li nekk ci ginnaaw lan moo tax maanaam La moo tax ji maanaam femme bi ak borom bëccëg bi doon def loolu.
Nekk ci biir.
Est-ce que waa ji li ko waroon ci biir néeg bi mu ko doon def?
Koy matale.
Est-ce que mën na ko? Ak itam waa ji moom lan la sekk maanaam xaritu jabar ji ba doom ji betti leen?
Léeg-léeg nga baaxle baax sa côté lépp di dox, yor ko bon.
C'est que
Wala nga yor ko xam dafa tàmm di def fii di def fee.
Fall, ku dugg mag moo yëngal dëxin.
Dama ni Anne, li nga wax d'accord naa ko parce que am na ci réew mi, mais li Fall wax tamit jar naa bàyyi xel. Moom tamit waa kay, moom tamit gis nga ku góor ki mën naa mën de, waaye ñàkk doylu gu mu ñàkk doylu ci góor di am 5 ba 6 clients par jour, gis nga xaalis ak bànneex moom boo ko dajalee loolu beneen level la. Da lay yóbbu feneen ba boo ko tàmmee doo toog te yow kii te wuti ji woo xaalis boobu. Te Fall, waa ji daf maa wax ci suuf loo xamante ne nii lu am solo la. Mu ne ma soxna si, ma ne ko waaw, mu ne ma gis nga kii sama copine soxna si dama koo yàgg a xemmeem. Yaa ngi dégg?
Ma ni la xale ba gis mooy la mu gis ca bëccëg ba.
Waaw kay, looloo am. Moom tamit moom ku góor ki da doon jël xaritu soxnaam.
Kon ñoom ñaar ñëpp bon kon.
Mi ngi noonu léegi.
Ñoom ñaar ñëpp bon.
Loolu léegi donte moom def na erreur, soxna si def na erreur, waaye bëggaat naa jël jabaram. Te bëgg na jabaram li nga xam te ne ni moom moo ci la nekk mu génne ko. Ndax tamit an bi ma nee sama soxna xaritam bi dama ko doon jël, dama koo ni loolu est-ce que sa soxna mës na see bàyyi xel? Mu ne ma soupçonné woon nañu. Parce que am na suñu fu ñu doon daje suñu xarit yi des fois reer toog attaaya waxtaan. Am na benn jour sama jabar soupçonné ñu ba ma koy wax. Mais Fall, am na ñoo xamante ne tey jii nii bu seen jëkkër nekkee ci loolu ba ñu bàyyi ko xel, ñoom tamit dañ naan damay def lu ma neex. Je m'en fous parce que moom tamit mi ngi def lu ko neex. Waxatuma laa ne sa meilleur ami mooy démb li ma la doon wax ci xarit ne la amatul. Ndax tey jii nii boo demee ba seexlu woo ki nga xamante ne nii mook sa xarit ñoom ñooy nekk boobu réew mi doy na waar.
Ki ne xarit amatul, mais aussi lu jëm ci wàllum sëy moom buñ ko waxati. Am na ñoo xamante ni sëyatuñ, ndax mënoo di sëy ak nit ki mu nekk sa borom kër, nga ni sa borom kër daa def naka su dul noonu, yow it da ngay def naka su dul noonu, wala nga ni sa jabar daa def naka su dul noonu, yow it da nga koy def. Non, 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 loolu moom kon sëy amatul. Ah, kon lan moo fi des?
Ah, doy na waar de.
Ah.
Laaj naa la ko.
Waaw, mais am na borom xel yu gàtt yoo xamante ni nii noonu la ñuy xalaatee.
Moom daal nañu wax ak borom jakarta yi, borom bëccëg yi yor yooru ci kër jàmbur yi. Gis naa benn élève boo xamante ni borom jakarta moo ko doon yóbbu muy jàngi. Yaa ngi dégg? Xam nga gone yi dañuy am intercalé. Ci diggante midi.
10 heures, 2 heures.
10 heures, 10 heures midi.
10 heures midi, waaw.
10 heures.
Fa la lépp di xew, fa la ñuy ndekki jee.
Diggante boobu Waa ji da daan ñëw di nekk ci gone gi.
Wallaay. Fa la ñuy ndekki jee.
Maanaam bu nee ko intercalé bi jeex, ay am nañ intercalé, kaay yóbbu ma, day ñëw yëpp ko ci moto bi indi ko, bu dikkee kër ga wéet ñu ne ca.
Mu ndekkee ko.
Ñu ne ca, ne ca, ne ca.
Cey.
Kon kooku livreur la. Kon donc yoor yoor yi ñi yoor yooru ci kër jàmbur yi, looloo war a dakk. Lan mooy day bëccëg da ko daa war a ñëw rëdd si, doo ko wéef xaalisam mu bindalu ko ci.
Ma laaj la itam benn question.
Teggee
Gis nga jamono, gis nga jamono bu doxee.
Ah.
Gis nga jamono bu doxee itam. Da ngay ànd ak moom.
Rëdd kenn koo defati fii ko yow.
Gis nga Fall Damel.
Mi ban miir la fi rëdd mel ni Modou Pousse Pousse mi doon rëdd ci bëccëg junni.
Maam Kumba.
Waaw.
Gis nga Fall Damel, jamono da ngay ànd ak moom dox. Man su amee sama kër takk sama soxna, may xëy di liggéey, caméra de surveillance laay nag dang sama biir kër. Ku dugg ma xam, ku génn ma xam.
Kon waa gis nga nit maanaam souvent itam da ngay xaw a ñaaw njort ci li ñëwagul.
Manque confiance.
Ah déet, non, non, du kese, déedéet, xam nga la.
Manque de confiance la
nag. Gis xam nga la, on sait jamais. Tey jii mën nga liggéey sàcc ñëw sa kër. Léegi nag maanaam boo fa demee ay caméra de surveillance mën nañ xam ne kat kan moo fi dugg ak kan moo fi génn. Yaa ngi dégg? Gis nga nit da ngay maanaam sóoraale loo xam te ne ñëwagul. Yaa ngi dégg? Lan moo tax tey jii dans les marchés ñu fay def ay bouches d'incendie ak yooyu noonu? Pour lan? Pour maar di daal bu lakkee, bu sàpp, maanaam bu sapeur ñëwee xam fan lay jëlee ndox automatiquement ñu.
Waaye am.
Déedéet, xam nga gis nga nit ki da ngay sóor lu ñëwagul sa kër.
Dëgg la.
Sa kër aar ko, yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ba tey jii nii boo nekkee sa bureau xam kan moo dugg, kan moo génn, boo wàccee boo dee gisoo lu jar neen madame kaay, kii dugg kan la, lan la fiy def, chaque jour dafiy dugg, mais sa jabar la. Am nga droit ci loolu.
Waa aan dama laa bëgg a xamal ne nag bu la neexee nga def loolu, waaye bu fekkee yow soxna si nga takk xam na ni moom mi ngi ci lu bon te mënu koo bàyyi, nga def ci kër gi caméra de surveillance, day génn ci biti rek defi ji ko.
Da nga koy ne kër gi sama kër, waaye léegi bu génnee nga ne ko Fan nga demoon?
Day génn.
Gis nga ni da ngay mat sëkk. Gis nga kilifa da nga koy mat ci doxin, ci wax ma xam ne kii amul caaxaan.
Yow xanaa xamoo ni sëy yi léegi xale yi sëy yi indépendant lañ koy sëyee.
Ah, Doot non stress.
non stress. Ah mais moo xew ci réew mi fa.
Sama kër daal maa ko moom, su ma xëyee dinaa xam kan moo dugg, dinaa xam kan moo génn.
Xam nga bu yàggee ñoom nan lañ lay woowee? Xam nga bu yàggee dañ la naan pas allemand nga.
Ah déet, mais nañ ma
Doon fi pas allemand, ñu bañ a ñëw ci sa njaboot moo gën nga doon fi pas kii nu mu tuddati.
Gis nga bëri na, gis nga bëri na borom kër yoo xam ne tey jii, bëri na borom kër yoo xam ne tey jii maanaam laisser aller bi bëri bi ñu bàyyi seen digg mu tax seen njaboot sànku.
An ñu ñëw ci beneen thème bi, ndaw si.
Waaw.
Ndaw si da nga ciy xuus tuuti rek, bu ko defee ñu daal di ci dugg. Ndaw si nga xamante ni vraiment moom it kaa la.
Waaw Fall, xam nga comme ni ñu doon wax démb rek. Ci waa ji nga xamante ne nee na yaayu xaritam moom moo ko nopp. Waaye cas bi dafa xaw a nduroo ak moom waaye bokkul.
Cey cey Sénégal.
Femme bi day sëy ci kër gi, mais moom doomu wujjam moo ko nopp.
Doomu?
Doomu wujjam.
Doomu wujjam moo nopp femme bi.
Moo nopp femme bi.
Waaye réew mi noonu fu nu ne.
Te nag nee na xale bi boo gisee xam naa ni mooy ndox mu sedd bu mën a rey matt rek. Xale bi du wax ci kër gi, mais xale bi daal moom lim fi mu ko jaayee daal moo di fexe na ba am numéro tante ji, di ko audio, di ko envoyé ay vidéo yoo xamante ni jaaru yoon.
Kooku kay jabaru
Ba tabaarakallah. Kon daal ñu dem ci biir xool.
Waaw, waaw, ñun nag ñun man réew la nu nekk nag.
Waaw, ñu déglu ko ñëwaat.
Ay ca nan dem.
Man nag nekk sama kër di sëy ak sama jëkkër, may ñaareelam. Mu am aaw, ma fekk ko fi. Aaw bi dëkk ci suuf, man ma dëkk ci kaw. Man nag njëkkoon naa sëy, Yàlla weddi ba ma am ci benn doom. Yàlla dogal nag sama jëkkër bëgg ma lool, indi ma ci biir këram, may sëy. À 3 ans de commencé na ko, ça fait ay un an et quelque, ay un an et demi, munuma am jàmm, xaw ma fu ma koy waxee. Parce que man def naa si kër gi 3 ans de mariage, amaguma fi doom, déedéet. Moom nag wax dëgg Yàlla, man bi may doog a ñëw si kër gi, xale bu baax laa ko jàppee, jàppee ko comme sama doom. Bien vrai que mënuma ko jur, mais dafa sympa woon, tellement gentil, xam nga, in musuma indil benn problème. Day toog ak man ñuy seetaan télé, amul benn problème, musuma woon dara problème. Mais nag ma commencé gis ni dootul génnatul, dematul fenn, si kër gi lay toog, du bouger, du waxtaan, du def dara. Gauche mu xool ma, heure bu ma rombee daf may topp du regard, di ma xool, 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 sa yaram bi day daw. Bu mu demee nag ba sonn, mu commencé nag di ma bind ay SMS, di ma message, di ma message. Man au début dama newoon kii de lan la, day seetlu wala papa ji da ko yónni wala dara sax. Mais daal bu mu demee ba am fit taxaw wax ma ko, dama tiit. Ma ne ko li ngay def ni ba dafa jour ba mu ko commencé nag mooy bi papa ji voyagé. Ba mu bàyyee ba papa ji voyage, ci la commencé nag am jëkkër tukki gàtt rek lay def. Mais nag ça n'est trop. Dem na ba léegi daf may envoyé ay audio, di ma yónnee ay film porno. Amatuma jàmm si biir kër gi, damay tiit a tiit. Ndax yow xam nga sëyu Sénégal. Sénégal dafa métti. À chaque fois damay ne dama koy wax papa, mais xaw ma su ma ko ko waxee nan la koy jëlee. Xaw ma papaam bu dalee ci kawam nan la affaire bi fan lay mujj. Njëkk yeeg, goro yeeg, yow xam nga bàjjen yeeg yooyu yëpp day mel ni complot la wala coup monté, doo xam. Yaayam nekk fi, man maa fi nekk. Moom koo koy wax, boo ko waxee day ñu xam ne complot la, day mel ni damaa ñëw ci kër gi pour di ko xatal, ndax doomu jiitle la, yaayam nekk fi. Bàjjen yi mën nañ dal sa kaw, ñu lay toogee di la waxtaanee, yëf yi tourné ba dal sa kaw, te fekk yow Yàlla xam na ni yëgoo tinu. Sénégal jigéen daf fee néew doole. Loo def ñu sikk la, loo def ñu sikk la. Man xale bi boo ko waxee ñu ne yow yaa doxalee noonu, moo tax mu sañ la koo wax.
Te yow man moom mi nga xam ne papaam bi ko jur sax yabuma ba nit di ma yab.
Baayam yëbu la, waaye gone gi mujj na la yeb moom ba di la envoyé lu nekk. Mais kii kaam du naqaree lijjanti, ndax moom séqagut dara ak ki nga xamante ne moom moo di doomi jëkkër ji.
Waaye xam nga Fall Damel.
Waaw.
Xam nga la moo garaaw. Loolu moom moo tax ñu naan ay jabar dañ leen di nef. Te léegi góor ñi ñi ngi def erreur boo xamante ne nii mën naa indi conséquence bu nekk seen biir kër, parce que nag boo yoree sa aaw mu jural la ay doom yu mag, nga jékki-jékki un bon jour indi fi xale boo xamante ne ab minette la, 21 ans, 22 ans la am, jàpp 23 ans, maase say doom wala loo say doom sax mag ko. Loolu yaa ngi indi intercalation ci biir kër gi. Ndax tey jii nii boo amee doom ju góor gu ne léegi léegi ngaaral muy génn di xool jabaru papaam di sol ay baa, di sol ay mini, di korok top, di ko romb, góor góor dongu la, xelam il faut mu dem ci.
Waaw, yow ba ci sa jabari baay.
Waaw.
Waaw yow.
Waaw, léegi Dama ni waaw, ba ko bàyyi ba bañee mënoon naa takk maasam wala mu nef ay jabaram.
su wax ak moom sa jabari baay.
Fall Damel, nañ waxante dëgg, góor góor dongu la aan di nga toll foo xamante ni nii dala yow ndegam yow koo xamante ni nii dalay romb nga ne ko ëw. Te léegi xale yi loolu la ñuy fowee, ëw mais xale bi mool na de. Yaa ngi comprendre?
Mais tamit kaay ma wax la, gis nga ñun Sénégal lañ nekk fii, société bii ñu nekk, sa jabari baay sa yaay la. Amul loo amul loo mën a xool ci moom ba di ko yëg ci moom, loolu moom c'est impossible.
Man damaa yéemu ci Yàlla, Fall, damaa yéemu ci Yàlla.
Léegi
Xam nga, gis nga génération gii nii.
Donc génération bu bees
Xam nga génération bi génération 2.0 la.
Mi ngi noonu.
Lu seen mag yi ñemewul woon, ñoom ñoo koy ñeme. Génération bi ñooy dem appartement, yaa ngi dégg? Génération bii ñooy ànd ak seeni ay coro fanaan ak ñoom ñaari fan ci appartement, kenn du yëg.
Yaa ko gis.
Déet, mais lu am na Fall.
Ah.
Mais Grand Standing bi Fall, xale yaa ngi fi wut ay plan.
Ah.
Yëpp nga waa Grand Standing nag.
Mais Déet, mais xam nga plan.
Gone yaa ngi wut ay plan di fa dem.
Mais sax nga la mooy plan?
Plan mooy appartement.
Non, xam nga plan.
Luy plan?
Mais saa yi Cees a ngi toj.
Waaw, lan mooy plan?
Damay nekk sa xarit.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu am ñaari xale jigéen yoo xam ne tey jii kat ñoom suñuy gaañ lañ, sekkuñu ñoom dara.
Waaw.
Woo leen, ànd ak ñoom, def ak ñoom lu neex, suñu paree ku nekk dem sa yoon.
Amul dara.
Amul dara.
Amul seq dara, amul dara.
Léegi nag boo yooyu.
Loolu man gis naa ko.
Déet, mais loolu bëri na fi.
Loolu.
Waxal ci.
Bëri na fi.
Loolu man gis naa ko. Man amoon naa sama xarit boo xamante ni góor la. Dakar Nord Foire. Léegi moom école des arts sax la nekkoon. Mais boo ko gisee gentleman la. Rafet, mën a guitare nag.
Loolu la.
Dañ daan toog si néegam. Mais dafa am dafa am déedéet.
Ah, mën na guitare. Nga ni mën na guitare.
Déedéet, Waaw, mën a guitare.
Déglul yow.
Fall nee na mën na guitare.
Non, Guitariste la woon, guitariste la woon. Mais dafa am suñu beneen xarit boo xamante ne nii ñoom ñaar ñoom ñoo gënoon a gaañu noonu. Yaa ngi dégg? Léegi buy guitare nii ñu toog, damay gis dañuy longante, dañuy kii bëree, jékki-jékki kii jàpp man affaire bi nag bizarre si man.
Daf la jaaxal.
Jaaxal ma. Benn jour ma toog ak sama xarit bi, maa ngi moom kese si néeg bi, ma ne ko: "Waa, lan moo tax diw di defanteeg yow nii?" Mu ne ma: "Kon yow xamoo àddina." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Sama xarit la." Ci la commencé ne dama expliquer. Mu ne ma: "Yow xam na ni moom sama xarit la." Ma ne ko: "Man xam naa ko." Mu ne ma: "Waaye bu ñu wéetee dañuy dafa am benn film bu ñu mës a tëdd, maa ngi moom mu toog fii ci néeg bi, ñu koy seetaanandoo, ñaari xarit yoo xamante ne ay xarit lañu ci tubaab bi, mais dañuy séq. Bu ñu paree kii day dem ci faram, kee dem ci gelam, ba sax bu problème amee kenn ki mën naa lijjanti kaawu keneen ki." Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom nag ñu dem seetaan film boobu noonu ba mu jigi ñuy def loolu, dañuy séq ñoom ñaar te ay xarit lañu. Bu ñu paree ku jigéen ki am na faram, ku góor ki am na gelam. Waaye Merci, sans gêne.
Sans gêne.
Waaye dafa dem nag ba si biir nag léegi ku jigéen ki nag bëgg a accro ci ku góor ki, ba léegi di def yu affaire yu salte yoo xamante ni nii copine ku góor ki da nga naan lii xanaa àddina fii la yam.
Léegi nag Fall, xeetu xale yooyu léegi Fall.
Attends, yow plan moom xanaa yëfi dof la kon.
Déet, ah Fall, plan nga toj dëkk bi de.
Yëfi mbaam.
Yow koo xamante ni yow du sa dara.
Waa Thiès ñu ngi plan.
Plan.
Waa Dakar ñu ngi plan.
Plan mooy loolu.
Waa Mbirkilaan ñu ngi plan. Yaa ngi dégg?
Xale yi dañ ko xewal de.
Waa Ziguinchor ñu ngi plan.
Maanaam ku dul sa dara.
Bokku leen dara.
Sa xarit dongu.
Ñëw rek ànd dem.
Ngeen dem def.
Léegi nag bu dee maanaam xeetu xale yooyu léegi ñoo ko jënd ci biti, ñëw seen kër gis seen, xam nga rek. Na ma Xam nga déet, na ma Yàlla jéggal.
Yaa koy yow nag. Sa tante nag plan.
Déet, mais Mais xam nga daal ñoom kuñ jàpp ni maanaam ñoom mën nañu plan yooyu rek dañ koy def.
kaanu plan. Waaye yéen.
Léegi maanaam xale bii nii xale bii nii Te tamit te dégg nga li maire bi wax.
Jëm ci réew mi laajte plan lu.
Voilà, mooy loolu.
Dégg nga li maire bi wax, maire bi nee na man daa am noo mel. Yaa ngi dégg? Xam nga maanaam maire bi tey moom dena sax ba xam ni moom daa am taaram.
Kii du meer.
Yaa ngi dégg.
Kii nii di wax du meer, parce que nee na ni ko li mu magee doomu paa bi bëriwul, du dara, presque ñoom ñaar ñoo maas.
Man daal
Yow réew maa ngi plan rek di teg.
Ma ne ko aan yaa ngi yàq sama émission.
Déet Non, déet, non yàq.
Plan bi nga wax ma jaaxal man fa lii am na fii ci réew mi te yëguma ko.
Fall, da nga nar a tëb kaab ji kon dem ci kaw plan.
Déet, man kat damaa jommi.
Plan bi naa ci andil boom te maanaam firnde la émission bii di ñëw.
Ah.
Waaw, ñu toj ko.
Aan Fall Damel la gën a xam lan mooy plan, tànkam bii dugg na fépp, xam na lépp.
Te gis nga
Xale yi daal a ngi fi.
Ki ne.
Xoolal Fall, ku la neeti dama bëgg nga nekk sama xarit di jigéen tiital ndax fi nekk nii ñaar nga yor nag bu fi indi benn problème bëgguma arranger dara.
Gis nga ki ne gis nga ki ne Gis nga ki ne xale bii nii, maanaam bu ñu defee jàngat par rapport moom ak ni mu nekkee ci kër gi, ndax nee nañ da daan génn rek, génnatul, mais xale bi est-ce que Fall nañu ba
Balaa ko kaanu plan waaye yow sa tante nag loo plan ak moom sa tante.
Ah déet, mais looloo jaaxal yëpp, xale bi moom xam naa ni.
Waaw, plan moom lu ko fi indi moom.
Ah, doy na waar de.
Ah, réew mi lu leen fi xew.
Léegi Fall, xale bi la moo tax génnatul?
Trompé lan tuddee plan léegi.
Xam nga Xam nga tante ji wax na ko, mais tant itam maanaam moom jamono bi itam moom mu ngi ci sérieux problème, ndax tey jii nee na moom bu waxee ñu ne dafa bëgg a maanaam xam nga rek yàq deru doomu jiitlem, loolu itam dëgg la, waaye leen rek nag moo ko sauvé instant bi, ndax moom conseil la bëgg, mooy nee na moom message bu ko xale bi envoyé mu ngi mu téye, ndax au début sax da ko doon dindi ngir ragal, waaye neen léegi moom téyetu, ndax léegi moom audio xale yi yor na ko, yor na vidéo yi mu ko doon envoyé, ak itam ni ko neen sax bu bis xale bi ñëw fekk ko ci biir néegam. Léegi nag yooyu maanaam naka la war a def?
Gis nga aan man day am dara lu ma la bëgg a wax. Mooy Fall Damel, gis nga waxambaane bu ko bukki yabee.
Waaw.
Ca doxin bala.
Ca doxin bala, wallaay.
Yaa ngi dégg? Tey jii nii xale bi bu gisee ci tantam loo xamante ni nii intéressé na ko, gis nga man yow aan boo ma envoyé benn yoon message, ngay sama doomu jëkkër, envoyé ma benn yoon message, dootoo ma ko yónnee.
Loolu xale yi dañ koy
Parce que dinaa la wax loo xamante ne gis nga jigéen ñi tamit dañoo war a bàyyi nëpp nëppal, parce que ñi ngi nëpp nëppal bay indi seen bopp problème. Gis nga kii nii mi ngi naan dama koo ragal a wax sama jëkkër bañ mu am yeneen conséquence, mais gis nga waru ko woon a bay bayal sax ba xale bi di am fit ba yegg si fii ak moom. Man benn yoon ba ma envoyé message, xoola wax naa la sa bopp, yemale la, nangu woo yem, ma woo sa papa, woo la nga toog, ma tegal sa papa audio yëpp ak vocal yëpp, mu dégg xam ni yow nii nga nekkee. Mais lii nii tey imaginel tu yow an bu jëkkëram doon laal téléphone am rek ba gis ay message yu doomam muy envoyé jabaram ay porno ba di yeneen yu ni mel ak di ko vocal yoo xam mooy, mais kon moom sëyam kon tas na.
Doy na waar de.
Yaa ngi dégg? Te tamit bu bàyyee noonu day mel ni moom xale bi yooyu mu koy def da koo neex. Parce que nag wujju yaay yee ngi ci kër yi, jeeg yaa ngi ci kër yi di sëy, te seen doomu jiit la Ñi ngi koy yàq di def seen xel si moom.
Da koo neex. Ñu ngi koy yàq. Te nag waaye tamit nag moo war nag gis nga nit booy takk maanaam xam nga rek na nga xool bu baax a baax na ngay organiser sa vie. Tey jii maanaam bu say doom ak sa soxna maase itam xamal noo koy organiser, ndax xale tamit est-ce que xale bi itam moom yar nañ ko, ndax itam yaru.
Aan.
Yaa ngi dégg, nit ku pour man xale bu yaroo bëtam na ko teggi.
Aan.
Déet, non, xale bi.
Xale bi góor dongu la.
Déet, non, déet, non. Góor
Tanta ji moo war a am fulla.
Waajur yi ñoo war a vigilant ci seen doom yi.
Ci seen doom yi, seen comportement yooyu.
Man damay wax ni dañ naan bu amee 18 ans war ngaa pare ci moom nii na. Non, man sama doom ba bu amee 25 ans téléphone am dina tegu sama loxo bi.
Te doom bu góor ah.
Bu góor, moo xam góor moo xam jigéen.
Bu góor ah.
Muy góor muy jigéen.
Mais yow loolu Fall, yow loolu kenn defu la ko.
Téléphone am dina tegu sama loxo bii may xool.
Déet, mais loolu kenn defu la ko.
Waaw, parce que damaa bëgg mu jub.
Jamono ji moo yàqu nag
Bëgg mu jub ak fi réew mi toll nii.
Mais kon paa bi doon wax keroog doom ji ne ko da ngaa yambare, lu tax amoo gel nag? Ah, paa boobu nag di xas doom ji naan ko da ngaa yambare doo def comme ça.
Xam nga gel ak plan daa bokkul. Rawatina ngay plan sa tante.
Non, xam nga wax wax la rek, yaa ngi dégg. Paa bi toog na ci digg maanaam moroom doom naan ko da ngaa yambare.
C'est honte.
Fall Damel.
Léegi nag kooku di wax loolu doomam, bu génnee ëllëg bu defee
Loolu aan bàyyi bu ko wax sa doom, dafa fekk yow bàyyi ba nga nekkoon caay-caay ba nga def sa doom caay-caay. Ah waaw, mais bien sûr. Parce que réew mi fii nii mu toll. Yow ban papa bu responsable ngay gis mu toog naan doomam boo xamante ni nii waxambaane la ay dangaa war a doxaan? Am na ñoom te dañuy bàkkoo sax ci sama doom dafa tooñ doomu jàmbur. Ba koy xewal xew moo xamante ni nii but ba but la ñuy tànt. Te bu njëkk kuñ fi tooñaan, da ngay rus a génn sax ñu naan diw mi dañ koo ëmbal.
Koñ ba koñ. Non, Génn non sax, est-ce que am nga genre yooyu noonu?
Da ngay làqatu ay weeri weeri weer di nga am doom, làqatu ay weer, kenn du la teg bët, waaye léegi
Te ndeysaan yooyu doo gis imam.
Tooñee doomi jàmbur, loolu da nga koy def succès.
Am na.
Am na ñu koy def.
Am na Fall.
Kon plan la rek, plan la. Plan moom toj na dëkk bi.
Te xanaa xamoo Fall.
En tout cas
gis nga Fall, entre parenthèses Fall, gis nga genre yooyu noonu.
Waaw.
Man gis naa benn ngénte ko xam te ne maanaam ñoom dañoo jëlee imam Dakar ba Thiès ngir imam boobu tudd ko. Te xanaa xamoo loolu imam waru ko tudd.
Imaam warul tudd doom ju ñu tooñ.
Déedéet.
Mais doom ji deful dara quand même.
Déet, mais imaam du ko tudd.
Nun koy def kon?
Da ngay xool ku mel ni Abu Andet, xam ni rek maanaam du imam dara, amul benn cër.
Waaw.
Ngeen jox ko mu tudd ko.
Eh waay.
Te loolu léegi xam nga rek mooy imam bi bëgg xaalis yaa ngi koy def. Tey jii
Man Fall.
Imaam yi, man yi ma fi gis yëpp, imaam yee ko tudd ah.
Ah, war ñu ko tudd, ah, war ñu ko tudd nag.
Fall, man gis naa koo xamante ni aan loolu il faut ma laaj la ci ba xam loolu lu jaar yoon la waa wala déet. Parce que gis naa koo xamante ni moom ku góor ki moom dafa nekk ak soxnaam ba soxnaam ëmb. Ñu jaboot lool sax, mais soxnaam ëmb toll ci ay 6 mois, 7 mois, mu génne ko kër gi. Yaa ngi dégg? Soxna si ñu abal ko benn néeg, mu nekk foofu noonu ci néeg boobu. Mais
Soxna si ku ko ëmbal?
Ah, jëkkëram.
Ah, mais kon moo koy ëmbal keneen ku dul jëkkëram?
Waaw, kon lu tax?
Non, du plan.
Jëkkëram moo ko indil pa moo ko ëmbal. Mais non, jëkkëram moo ko ëmbal, mais xam nga rek affaire wujje moom, société sénégalaise fii dafa garaaw. Dañuy bundu xatalante, di puusante, di defante lépp ci biir kër yaa ngi toj. Yaa ngi dégg? Léegi ba ñu ko abalee néeg mu nekk fa ak doomam yi nga xamante ne nii ñoo àndandoo woon génn, parce que tamit yaay ju nekk booy dem da ngay yóbbaale sa doom. Loolu la société bi xam. Léegi bi mu demee ba am doom aan woo na ku góor ki, jëkkër ji, xamal ko ni maa ngi nii di doog a mucc. Dëgg la, boroom këram fayul hôpital, fayul ordonnance, deful dara. Ba jouru tudd bi ñëw, ñu yaakaar ni sax dina ñëw tudd si doomam wala dina yónni ay nit ñu ñëw tudd si doomam, mais defu ko. Yaa ngi dégg? Xale bi toog nañu ba 2 heures kenn tuddul xale bi. Man bi ma ñëwee fekk ñu téye xale bi, dama leen ni ah, wat leen ko, man ma tudd ko bokk. Comme que nodd dong la ak li xam.
Waaw.
Xanaa war naa koo mën a tudd comme que kenn amuñu kenn ku ko tudd. Léegi ñoom ñu may ree. Léegi ma doon laaj ba xam loolu l'islam dina ko daganal ci bu fekkee ne amuñu kenn ku ci tudd, ku ko tudd, jigéen rek des fa, est-ce que ku jigéen ki dina ko tudd? Te tamit beneen affaire, à la fin sax mujj nañu am ku ko tudd, mais koo xamante ne la ci koñ bi la nekk noonu rek, est-ce que loolu tamit dagan na wala? Ak ku góor ki part de responsabilité am si loolu lan la?
Gis nga, pour gaaw rek, xam naa ni Pour gaaw rek ñëwaat ci thème bi.
Wax ko ndax jigéen dina tudd. Waaw, jigéen dina tudd.
Sa doom boo ko juree ci hôpital, boo neexee ci calal ba nga tuuf li nga ne tuddee naa ko Fall Damel.
Yow mi jigéen.
Yow mi jigéen, waaw.
Kon jigéen mën naa tudd.
Mais noonu la li xam dong la.
Waaw.
Beneen bi nag maanaam moo di gis nga góor bu ne sa soxna bu ëmbee sa doom, lépp lu ci war yaa ko war a def. Waroo koo fase sax, ndax neen boo ko fase demee ni ko yow kooku da nga ko bëgg a xañ sa héritage. Da ngay bàyyi ba mu judd.
Ba mucc.
Ba mucc. Boo koy fase nga fase ko. Dañu naan nag ay bu dee jigéen sabit du dëgg. Muy góor muy jigéen waroo ko fase. Kon Fall
Man nag Fall gëm naa ne am na yoo xamante ne daw responsabilité.
Fall daal, kon ñu ñëwaat un peu rek ci thème bi. Xam naa ne gis nga Moom daal femme daal nee na instant bi bu waxee mën na tas, xam nga rek diggante doom ak baay, te nag dañuy naan kon wujju bee ñëw rek xaajale famille.
Waaw, thème bi de xam naa ne sax foofu lañ koy foofu lañ koy kiyee rek. Mu am Aan mu am fulla. Ni muy amee fulla mooy na wax booy bi man sa tante la, bu ma envoyé yi boole ko mu jeex.
Menacé ko.
Jarul menacé.
Amul menacé de. Na ko bloqué mu jeex.
Am na benn wax boo koy wax dootu la sañatee waxati affaire yu ñàkk fayda. Gis nga caractère dafa am solo lool ci doomu aadama. Gis nga jigéen dangaa war a am caractère bu mat sëkk boo xamante ni bu la góor xoolee sax, même boo soloon daggit du la ñemee ni ps.
am na ñu mën caractère muy góor muy jigéen.
Ok, waaye ree rek.
Ah.
Waaye luñ la wax nga ree, luñ la wax nga ree, lu ñàkk fay.
Foo toll di
Mais kaay ma wax la, gis nga góor bu la waxee yëfu ñàkk fayda nga reetaan rek, ubbil nga ko ay bunt.
Wallaay bi nga ko bunt.
Day pénétrer.
Day jàll, yàlla bu mu jàll nag.
Mais tamit li mu doon sol ci biir kër gi itam, loolu tamit war nañ ci enquête xool.
Yàlla bu mu pénétrer nag. Gars yi ayca, ñu def rek tàggatoo buntu tàggoo. Benn waay bu ñuy wax Assane Fall moo ma ko wax ni ma léegi bul waxati tàggatoo buntu tàggatoo. Daa déglu, daa seetaan démb émission bi, macha Allah, teewlu ko mu neex ko lool. En tout cas gars yi ñu ngi ñuy message di ñu xamal ni ñu daal émission bi mi ngi jaar yoon, te itam ñu ngi koy rafetlu. Donc Top Cas ngi noonu.
Suñu benn confrère bu tudd Doudou Niang nekk Tivaouane, journaliste la, nee na itam moom mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Seen Top Cas. Mu ngi bàyyi xel.
Waaw, moom mu nga ca Tivaouane, waaw, Doudou Niang. Doudou Niang nga ko.
Waaye Mamadou si tamit sama suñ benn confrère moom aussi ma nga fële ca Dakar, journaliste presse écrite la. Moom tamit nee na ma wax dëgg yàlla maa ngi rafetlu seen émission bi bu baax a baax a baax. Sama xarit ba Adama Mbaye mi ngi fii ci Lazare, moom aussi mi ngi rafetlu émission bi. Ñu jàpp ni daal Fall, ñu bëri ñu ngi ñuy topp, du ñu bàyyi xel, di rafetlu bu baax a baax a baax émission bi.
Bañ a fàtte rek numéro bu ñuy envoyé kaay yi itam, incha Allah. Ku ci am kaay rek mën nga ko.
Numéro bi ñuy envoyé kaay Mi ngi noonu, dañ koy affiché ci li nga xamante ni moom moo di écran bi.
Mi ngi noonu rek.
Donc képp koo xamante ni rek également noppi nga pour envoyer sa cas, daal di ko envoyé. En tout cas daal dëkk baa ngi toj, dëkk baa ngi toj bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon Fall, am mbégte ak kontaante rek. Nuyu ñëpp, ziar ñëpp.
Nuyu képp koo xamante ni yaa ngi àndoon ak ñun ci émission Topp Cas.
Waaw, aan léegi numéro bi ñi nga xamante ni moom la ñuy envoyé cas yi. Képp ku am cas rek, 531 ngay def 25 79.
77 ah.
77 531 25 79. Ma waxaat ko, 77 531 25 79. Cas bi ak nu mu mën a mel, boo bañee sax sa kàddu feeñ, ñu xam ni boo waxee nu xam ni.
Mën nañ soppi sa baat.
Mën nañoo soppi sa baat. Waaw, kon kum ci mën a doon rek, andi leen cas yi. Wax dëgg tamit, liggéey bi mi ngi rafet. Daanaka bi ñu door rek nekk ni yàggul, waaye gaa yi ngi indi cas yi.
Ñu ngi indi cas yi.
Donc kon mi ngi noonu, ñu kontaane leen bu baax a baax, di leen jox di daje. Laataa boobu dama lay bàyyi nga tàggoo.
Borom marchandise bi.
Tàggatoo.
Com kii li mu jaayul baaxul.
Loolu la ma waaje wax, tàggoo bu dul tàggoo.
Faal, kii li mu jaayul baaxul.
Bàyyil jàmbur bi.
Bàyyi ma ak ay marchandise.
Yow.
An waaw, comme Fall Damel, comme ni nga ko waxee rek, kii du ma ko tontu.
Lu mu jaayul baaxul.
Tàggoo bu dul tàggoo, tàggatoo bu dul tàggoo, moom la ñuy tàggoo. Ah waaw Fall, ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi ñu doon ànd ak ñun, ñuy topp kaa yi fii ci réew mi ak bitim réew. Di nuyu bu baax a baax a baax sama xarit ba, comme ni ma koy waxee chaque fois. Gis nga aan day baax nit ñi bu ñuy jàpp ci combat bi, ñu leen di remercier bu baax, ndax nag ku bàyyi yitteem yëpp di la suivre, kooku amoo fayam.
Fayam,
ku lim juum, waaye Njaay Waali sama xarit ba moom nee na ma fàkki ne man ko mu ne ma yow rek laay topp ci kaa yi. Léegi nag aan moom bu ko déglu moom, aan moom bu ko déglu, lii daal la ma wax lay Fall Damel. Noonu la ñuy jaaree rek jox dig daje ñëpp ba ëllëg incha Allah ci beneen émission Topp Cas, di wax waa sénégalais de la diaspora bi ne leen on vous aime.
Waaw, yow da nga leen a fóon nii yow.
Baax na rek.
Moom moo fóon ñoom diaspora nii.
Doon ne waat buñ ko delloo nag bu mu mer.
Ay ñu dem.
Ah, dañ ko delloo mu naan non, c'est que rajo ba laa nekkoon laaj DDC, Yàlla xam ne c'est xam nga, ah loolu laay bañ. Yàlla baax na.
Damay foo rek.
Fall am mbégte ko ndax jàmm rek moo am solo. Ndax moom mi su jàmm nekkoon suñu kër, xam naan kon du ma jaay marchandise ba ma ko jël naan.
Waaw, mais marchandise mi sax Man xam naa ko, dinaa ko waxee.
du ma ko wax kenn.
Da ngeen di régler rek wala ma wax marchandise.
Boo ko waxee yëngal dëkk bi de, boo ko waxee kon beneen dialogue mooy créé. Waaye Yàlla
yaa ngi nar a yëngal dëkk bi, yow mi naan ko boo ko.
Yàlla def jàmm, am mbégte, kontaante, macha Allah. Ñu nekk ci biir réew mi, ci biti réew ma, ziar bu baax a baax nag sama mbokk yi nekk Fuuta, mi salmini mon, mi juurima mon onon fof, macha Allah, ndax ñoom itam tabaarakallaahu ci réew mi lañ bokk. Leen rek moom naqari Fall mooy borom bëccëg bi neen ab tukulóor la, waaye du man nañ ko xam. Macha Allah, Yàlla def jàmm nii bu baax a baax, déedéet ñaan ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, macha Allah Fall.
Ayca.
Kon ba beneen émission incha Allah.
Am internet Thiès Info, noonu rek la ñuy daal di wàccee li nga xamante ni moom moo di kàddu gi, ni ko Assane waxee, tàggatoo buntu tàggoo. Donc di leen jox dig daje mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba beneen rek yoon. Di jaajëfal bu baax a baax ñi ci biir réew, waaye itam ñi ci bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal. Sama xarit yëpp, damay bañ a lim, ku lim juum, waaye da nga dul matal. Donc kon jaajëfal nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.